لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadul hadi ila siratin mustaqim wa ala ahli beytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Mbokk jullit ñi, fu waaye mën a nekk ci àdduna di ñuy déglu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, muy sang yu góor ak sang yu jigéen ñi, macha Allah. Di am mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, waaye di sàkku ci yéen ñaan, rawatina téléspectateur Ruhul Adab TV yëpp, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, moo xam ñuy topp ci groupe bi wala ci internet bi ñëpp, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax, macha Allah, ci yéen. Di nuyu di ñaanal bu baax a baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw, ñaan Yàlla Yàlla jëlee leen fi, boole leen seen i njaboot, naka noonu ñu feebar, rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, roof leen wér, bañ mën a delluwaat seen activité. Ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, gërëm leen, xaare leen aljana, oyofal suuf seen kaw, waaye dëkkale leen ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Di am mbégte ak kontaan bu baax a baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Laxdari yu. Ñu ngi nekkoon ak yéen ci sangu. Waxoon nañ leen sangu ñaata xaaj la. Waaw, tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci beneen mbir, muy mbiram gént. Mbiram gént, incha Allah. Lan mooy gént ak gént ñaata xaaj la? Waaw, moo tax mu ne wa man raa, ku gént wala ku gis, fii manaamihi, ci nelawam, ka annahu, mu mel ni ki moom yu jaamio, day booloo. Day booloo mooy dafay jaxasoog jigéen wala day sëy ak jigéen, waaye nag walam yaxruj, te génnewut, minhu, ci moom, man yun man yu. Waaw, kooku lan mooy àtteem? Ah, boobaa dee fala shay a dara alayhi, di ko war. Boobaa dara waru ko, warta dem sangu ji. Waaw, waxoon naa la ko, gént ñetti xaaj la. Bi ci njëkk mooy gént nag nga xam loo gént, xam ki nga gént. Waaw, soxna si laa gént di sëy ak moom, wala ndaw si, moo xam sa jabar la wala du sa jabar. Am na ñoo xam ne dañuy gént di sëy ak seen soxna, rawat nañ nga xam ne dañoo tukki gëj a gis seen soxna, wala ñoo xam ne sax du nekk seen soxna, waaye gént nañ ko, gént nañ xam ku ñuy sëy te fekk génne nañ man yu. Gént nañ xam ku ñuy sëy waaye génne nañ man yu. Su boobaa nag boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne dangaa war a sangu ji, kooku dafa war a sangu ji. Kon benn xaaj baa ngi noonu. Ñaareelu xaaj bi, gént nga waaye li nga gént xamoo ko, soxna si nga gént xamoo ko. Waaw, li nga gént xamoo ko, mënoo koo nettali, waaye nag génne nga man yu, génne nga man yu. Kon tamit li ëpp ci boroom xam-xam ahlu jumhur, ñoom ñëpp nee nañ kooku war naa dem sangu ji. Kon ñaareelu xaaj baa ngi noonu. Ñetteelu xaaj bi mooy ki nga xam ne gént na waaye xamul lum gént, xamul kan la, xamul lan la, waaye tamit génnewut man yu, xamul lum gént, mënu koo nettali, génnewut man yu. Ah, kooku tamit boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne kooku warta sangu. Kon ñetti xaaj yaa ngi noonu. Ki gént xam li nga gént, génne man yu, dafay sangu, ñëpp dëppoo nañ ci. Ki gént xamoo loo gént waaye génne nga man yu, boroom xam-xam yi ñoom it ñu ci ëpp dëppoo nañ ci ne dafay sangu. Waaye ki nga xam ne dafa gént waaye xamul lum gént, génnewul man yu, kooku boroom xam-xam yëpp tamit dëppoo nañ ci ne du sangu. Kon mu ngi noonu. Moo tax mu ne wa man raa, képp ku gént, fii manaamihi, ci nelawam, ka annahu, mu mel ni ki moom yu jaami day booloo, day sëy ak jigéen, waaye walam yaxruj, te génnewut, minhu, ci moom, man yu man yu. Ah, bu boobaa dee fala shay a déet dara alayhi di ko war. Kon mu ngi noonu. Mu des nag ki nga xam ne dafa fekkoon ci tubayam wala ci yéreem bu mu daan fanaanoo man yu boo xam ne dafa wow.
Waaw, kooku moom lan mooy àtteem? Moom lay bëgg a wax ci nii. Moo tax mu ne wa man wajada, ku fekk fii saw bi ci yéreem man yan man yu yaa bisan bu wow, laa yadri xamut mata asaabuhu kañ la ko jotoon. Ah, boobaa dee sharia da koy wax ne ko ixtasala na sangu, wa aada mu baamu ma salla lum julli woon min aaxiri nawmatin ci mujjantalu nelawam, am ñu indi min awwali nawmatin ba mu njëkkee nelaw na maaxaa nga xam nelawoon na ko fii sa tubéy ja. Mu ngi noonu. Mu ne képp koo xam ne dafa gis ci tubéyam man yu bu wow te xamul kañ la ko jotoon, xamul démb la, xamul bërki démb la, xamul daaw la, xamul weer la, xamul ñetti fan la, xamul ci dara. Ah, boobaa nooy def? Boobaa dee sharia da lay wax ne seetal yére bi kañ nga ko mujjoon a sol fanaan ak moom. Masalan nga ne ko le 20 bi passé laa mujjoon a sol yére bi. Ñu ne tey la lan? Ñu ne tey la 30. Boobaa daf lay wax ne demal nga sangu ji. Waaw, boo sango ba pare mu ne la sanseel yére bi, demal nga sol beneen yére bu laab. Boo paree mu ne la lu ko dalee la 20 bii passé ba tey ci la 30, boo julli yu fa amoon demal nga baamu ko. Ah, loolu métti na de. Waaw, loolu moom nuñ koy baamoo? Bu dee weer la nuñ koy baamoo? Ndax da ngay xëy di julli ba ngoon jot mu tere la liggéey. Ah, boo ñu toppee suñu dart yii di ñëw incha allahu taala danañ la wax julli googu nan nga koy fayee incha allah. Moo tax mu ne waman raa, ku gis wala ku gént fii manaamihi ci nelawam, ka annahu naka moom yu jaamioo day booloo, walam yaxlu te génnew mi ci moom man yoon man yoon, boobaa fala shay a dee dara alayhi di ko war. Waaye wa man wajada, ku fekk fii saw bi si yérem man yoon man yu yaa bisan bu wow, laa yadri xamut mata asaabuhu kañ la ko jotoon, boobaa dee ixtasala na sang wa aada mu baamu ma salla lum julli woon min axiri nawmatin, ma salla lum julli woon min axiri nawmatin ci mujjantelu nelawam gi. Waaw, yaakaar naa boobu moo gën a jóg, mujjantelu nelaw bu mu nelawoon sol tubéy ji, boobaa na tàmbale foofu fay. Moo tax mu ne min aaxiri nawmatin naamaha fiihi. Kon mu ngi noonu. Kon nag mukallaf bu nekk bu manta sol beneen tubéy di fanaan ak moom, am na ñoo xam ne nag ñoom tubéy juñ sol fanaanoo ko bu ñu xëyee duñ jullee ak moom. Waaw, am na ñoo xam ne noonu la ñuy def, te loolu sax léegi moom presque ñu ci ëpp noonu la ñuy def, te loolu sax moo gën, moo gën. Waaw, tubéy joo sol boo xëyee vérifié ko, bu amul dara nga teg ko fee, jël beneen tubéy sol julli. Waaw, loolu nag boo ko mën boobaa yow fexeel tubéy joo sol boo xëyee nga vérifié ko balaa ngaa jël dem di jàpp di julli ji. Waaw, balam laa yóbboo si ngay fay ay bëri julli yoo xam ne doo xam kañ la. Waaw, bu fekkee ne am na man yu nga dem changé tubéy ji, dem sangu ji, ñëw jàpp julli. Bu amul man yu nga dem ñëw jàpp julli ji. Kon mu ngi noonu. Kon pare na ci mbiri gént, mu ngi bëgg a dugg ak ñun ci farataay sangu. Sangu moom doon lay wax sangu janaba, ñi naan sangu set, ñi naan sangu farata. Farata yi la lay wax, dana la wax farata yi, dana la wax sunna yi, dana la wax ngëneel yi. Waaw, bu la waxee farata yi, wax la sunna yi, wax la ngëneel yi, ah, bu boobaa nag danga fa jaaree mën a sangu, da nga xam ne ñuy sangoo. Moo tax mu ne faraidul xusli, farataay sangu, arbaatun ñeent rek la. Awalan bi si njëkk aniyatu mooy yéene. Ah, yéene ñëwaat na, waxoon nañ ko sax farataay jàpp ya, ndax yéene dafa am solo, ndax mbir mu nekk ci jaamu Yàlla, ah, mbir mu nekk yéene moo say jiitu, ndax bépp jaamu Yàlla wala bépp mooy Yàlla, yéene gi rek moo ñuy wan ne Mooy séparer mbir mi ci gàttal. Waaw, mooy séparer mbir mi. Waaw, mooy seen différence. Mu ngi mel ni sujjootal Yàlla ak sujjootal xërëm rek ñoo bokk nuñ koy defee, da ngay ñëw sujjoot. Waaw, ñoo bokk nuñ koy defee. Waaw, boo doon sujjootal Yàlla wala ngay sujjootal xërëm, yéene ji moo lay wan ne yow mii Yàlla ngay sujjootal wala xërëm ngay sujjootal. Waaw, sujjootal comme jaamu Yàlla, sujjoot booy sujjoot di ko def pour jaamu Yàlla ak sujjoot booy sujjoot di ko def pour xërëm yépp benn la. Waaw, kon sujjoot gu nekk jaamu Yàlla gi, kon sujjoot daal, sujjoot yéene ji moo ñi wan ne kii Yàlla lay sujjootal wala kii xërëm lay sujjootal. Kon yéene daal mooy fondement bi rek. Waaw, xam naa moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yaakaar naa oustaz al imam Moustapha Dramé leeral nañu ko bu baax a baax a baax a baax. Kon yéene mu ngi noonu, waaye yéene nag comme ni ma la ko waxee woon rek ci farataay jàpp ya, jarul nga koy wax ci làmmeñ, ndax yonent bi dund na ma génn àdduna mos ta yéene ci làmmeñam. Aboubacar noonu, Omar noonu, Osman noonu, saxaaba yépp dund nañ ba génn àdduna mos ñoo yéene seen làmmeñ. Kon yéene mën nañoo wax yéene ci làmmeñ bi daala. Waaw, ndaxte waxoon naa ne boo seetloo benn borom xam-xam mag day wax ne cër yëpp Yàlla dafa am lu ñuy liggéeyal Yàlla. Cër bu nekk ci doomu aadama am na lu ko Yàlla sant ne ko yow del def lii, waaw, yow del def lii, yow del def lii. Làmmiñ mu ne ko yow del sàbbaal, del tudd Yàlla, del jàngal Quran, del nangam, del nangam. Gis nga xol nag moom mu dénk ko yéene teewlu weeg, gis nga yu demee noonu. Waaw, yow nag boo jëlee wàllu xol jox ko làmmiñ mu tudd ko, ah booba tooñ nga xol. Kon yéene jarul nga koy wax ci làmmiñ. Moo tax mu ne wa niyatu, a niyatu mooy yéene inda shuru'i sa xalaat ga, mooy ba ngay sóobu rek. Waaw, saaniyen ñaareel bi wal fawru ak toftale. Waaw, booy sangu nga bañ koo dagg, xaar ba mu wow ngay tàmbaliwaat ak yooyu, loolu bëgguñ ko. Ñetteel ba wa dalku ak ragg, mën ngaa sotti di ragg wala nga sotti ba pare ragg, ñaar yooyu ci def baax na. Waaw, wala umumu ak matale, ñeent yaa ngi noonu. Kon farataay jàpp ñeent la. Bu ci njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy méngale, ñetteel bi mooy ragg, ñeenteel bi mooy matale. Waaw, matale nag moom bu matut moom yaakaar naa lu am ni bën bën a pusa bu tooyut ci sa yaram bi sangu ma yàqu na. Kon booy sangu da ngaa war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax rasara ci jëy yi, ak bakkan bi, sukk bakkan bi ci suuf, ak diggante tànk yi, ron tànk yi, naka noonu bu fekkee ne da ngaa amee biir boo xam ne dafa am ay rasras, nga rasras yi yëpp nga dugal ci ndox mi, naka nopp bi ci ginnaaw ak ci biti ak lemu waay nopp yi, ak doq gi rasras yi, yooyu yëpp nga jël ndox mi tàpp tàppal ko sa bopp bi, karaw gi mu dugg, loolu lépp da nga ko war a def, dafa bokk ci matale, dafa bokk ci farata yi. Moo tax boo ko bàyyee ba amut dara lu ci mu amut lu ci tooy, am lu manqué, boobaa sangu ma yàqu na. Kon farataay sangu mu ngi noonu. Moo tax mu ne wa man raa ku gis fii manaamihi wala ku gént fii manaamihi ci ay nelawam, ka annahu mu mel ni ki moom yu jaami on day booloo, walam yaxruj te génnewut minhu ci moom man yu bu boobaa def la shay de dara alayhi di ko war. Wa man wajada ku fekk fi saw bihi ci yërëm man yan man yu yaabisan bu wow, laa yadri xamut mata asaabahu kañ la ko jotoon, bu boobaa ixtasala na sangu aada mu baamu ma sallaalum julli woon min axiri nawmatin naamaha fihi, mu jëntelu nelaw yi nga xam ne nelawoon na ko sol tubéy boobu wala sol mbubbam moomu, boobaa foofu lay tàmbalee baamu julli googu. Nuñ koy baamoo wala nuñ koy fayee incha allah boo ñu toppee dinañ la ko wax. Mu pare ci loolu ñëw ci farataay sangu yi. Moo tax mu ne faraa'idul xusli farataay sangu yi arbaatu ñeenti lañ. Awalan bi ci njëkk aniyatu mooy yéene inda shuruu sa xaraf ga, saaniyen ñaareel bi wal fawru ak gaaw, saalisan ñetteel bi gaaw mooy méngale rek, ñu bañ koo firee gaaw muy méngale. Saalisan ñetteel bi wa dalku ak ragg, raabeen ñeenteel bi wala umumu ak matale.
Xam naa mbokk yi, incha allahu taala dañuy yem ak yéen fii ba beneen yoon, ba Yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci Yàlla la, lu lëndëm ci ñun ñii la, gàtt xam-xam ak gàtt àll wa. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.